Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak si weer bu tedd bi, di leen baal, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekk ay déwén yu bëree bëri si barke Seydina Mouhamed. Waaw, bii mooy suñu deuxième année la. Waaw, xam nga luy door a commencé yombul, mais dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ni sunu bëgg-bëgg daal mooy année bi daal ñetti programme lañ am si année bi, ñetti programme lañ am chaque année. Muy bu ndogu jotee ñu joxe ay ndogu, bu safar jotee màggal Serigne Touba ñu jàpp benn bis def safar, togg ay berne sedd gaay yi. Su burdu jotee tamit comme waa Tiwaawoon ay am nañ ay taalibe Cheikh, am na ay murid, am na yëpp, ñu def burdu bu mag, togg ay berne, woo waay daayira yi ñu tagg Seydina Mohamed. Ñetti programme yooyu lañ am si at mi. Ñu ngi koy door ren la suñu deuxième année nag, ñuy ñaan Yàlla mu yàggal law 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 si barke Seydina Mohamed, parce que yomb na yombul, parce que kaay def lu baax ak ku nekk ak yoon mi nga bëgg daal, yomb na yombul, mais ñëpp déggool nañ seen loxo daal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Buntu boo laal Yàlla da si teg loxo, foo fëgg rek day daal di ubbeeku, xéewal gi saawaan baawaa, ñu jox ñëpp ñu lekk, jox ñu naan. Dañ koo essayer, affaire bi réussir, moo tax ñu yàgg koo teg di ko defaat di ko defaat, di ñaan Yàlla chaque année ñu koy gën di ko yokk si barke Seydina Mohamed. Di woo ñëpp nag, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul laay, amul ñaseen, képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah rek ñu ngi la siy woo, ndax nit woor ba ngoon jot nga jox ko mu lekk, loolu tiyaaba bu mag a mag la. Ak ñi si nga xamante ni jël nañ seen dërëm dugal ko si, ñu leen sant di leen gërëm. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, di ñaan Yàlla bu déwénee ñu dépassé fii incha allahu rabbi. Merci beaucoup.
Siyaare. Bon, initiative bi nag ñett yi rek mooy suñu initiative, mooy weeru koor, màggal ak gàmmu, muy burdu. Ñett yooyu dañoo jàpp bu ñëwee dañuy séddale fi ay ndogu jox jàmm Yàlla yi. Bu weeru koor gi ñëwee, bu burdu bi ñëwee ñu def gàmmu burdu ba mu neex comme daaw. Bu weeru safar ñëwee muy màggal, ñu def safar, def ay añ jox jàmm Yàlla yi ñu lekk ba suur. Waaw, bon, lii nag amul murit, amul tijaan, amul kenn, ay jullit Yàlla rek pour defal Yàlla, loolu kese la, mooy suñu initiative. Waaw.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Man la Alioune Gueye, doomu Guédiawaye, doomu Sénégal. Ah, maa leen di baalu ak yéen ñëpp, di leen wax ngeen baal ma. Ku ci nekk maa ngi lay jox loxo di la wax baal ma ak, di leen ñaanal nag si weeru koor gi, lépp lu fi waay ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Ngeen baal ma bu baax a baax a baax. Yàlla may leen succès, Yàlla may leen ubbeeku, wërsëg, lépp lu waay ñaan, lépp lu waay bëgg, Yàlla ko suñu borom def. Man Alioune Gueye maa leen koy ñaanal, di ñaan jàmm si Sénégal, di ñaan koor gi lépp lu fi waay ñaan suñu borom dogal ko. Merci beaucoup gars yi, ah, baal leen maak bu wér. Après koor ñuy waajal événement soirée yi. D'ailleurs maa ngi studio SB di door ay morceaux yu bëri, ay son. Di leen wax ngeen xaar ma, Alioune Gueye dina ñëw ak yeneen i facette. Alioune Gueye dina ñëw, dina tàngal jëpp ba mu tàng. Doomu Géejawaay moo wax ak yéen. Kon nag xaar leen ma, incha Allah rabbi dinaa ñëw ak doole ju bari. Merci beaucoup.
Waaw, bu ko defee ku gis lii xam ne am na lu xew. Li xew nag li ko waral mooy lenn kese la. Ñun suñu objectif mooy weeru koor, waaw, ak weeru gàmmu ak weeru safar. Waaw, bu ci jot rek ñu ànd koo jullit ñi, fexe ba ñëpp bég. Waaw, ndax loolu lañ fi am. Weeru koor gi weeru Yàlla la, weeru gàmmu weeru yonent bi la, weeru safar weeru maam Sëñ Ahmadou Bamba la. Bu ko defee nag ñoom ñëpp li ñu bëgg rek mooy yaatal, ah, defar ba ñëpp bég. Waaw, ñun suñu objectif loolu kese la. Moo tax ñu ngi woo ñëpp. Lii yëfi ñëpp la. Ku ko gis rek sa xol war ngaa kontaan, war ngaa bég. Bëgg nañ déwén mu gën a yaatu, mu gën a mer. Ay murit a ngi ci, ay tiijaan a ngi ci, ay xaadar a ngi ci, ay laay nañ ci, ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi ci kii bi. Comme ni nga ko gisee tey rek, ñun ñëpp ñu àndandoo joxe lii dafa neex. Waaw, dafa neex. Ñi ngi ciy woo ñëpp nag, képp ku di julli rek ñu ngi la ciy woo.
Xam nga gars yi moom lépp lu ñuy def rek dañ naan da nga ko jox Baye Fall, man maa Baye Fall groupe bi quoi, comprendre nga. Ma dem jëlee sama doom day son ma dem jëlee ko booba tey mi ngi mu jàppale ma si quoi, moom ba tey maa moom ñoo si nekk ko, xam nga. Mais affaire bi dafa am, dafa doon loo xam ni li ñu naan ngëm-ngëm, am na loo xam ne soo ko gëmee rek Yàlla fekk si la si quoi. Parce que bi ñu koy soog a def mamee nii safar la woon, safar la woon, toog ba ay 5 heures muy noonu nan dem jënd café ñëw segg joxe, comme laa nag affaire bi ñu def ko mu réussir, mu jël li mu am ak li mu amul lépp boole si def dugg fii màjjal ba kees yi. Après ñun dañoo mujj sax ëpp loxo quoi, jour boobu noonu moo indi lii lépp tey. Tey ñu gis nga tey ñu ngi ko defee ni si koor gi, xam nga buuti bi dañ koy def, koor gi dañ koy def, buuti bi dañuy joxe ay comme ay benn dañuy joxe buutu, safar gi dañ koy def, koor gi tamit dañ koy def. Lépp tam bu amee moom xalaatam bu rafet la, moo xaalim cun, xalaatam bu rafet moo xaalim cun la quoi. Parce que ñun ay xale lañ rek, mais ñoom ñoo ni ci proposé quoi. Dañ daan toog fii nii, xam nga, ñu gis tamit gars yi di ko def mu nekk acte bu rafet, ñu ne pourquoi pas ñun waruñu ko mën a def, xam nga. Moo tax moo woo ko ni foog moom mu taxaw quoi.
Te affaire bi gën nañ mu gën a yaatu, bëgg nañ mu gën a yaatu incha Allah ci kanam, bëgg nañ mu gën a yaatu ba nga xamante ne bu ko defee lii li ñu def ni dañ koy xeeb, li ñu def nii dañ koy xeeb. Dañoo bëgg si kanam lépp lu ñuy def benn ñu def ko mu doon sans. Ba tax na après si kanam ni woote nañ benn réunion bu ndaw boo xam ne nii ñun suñu biir la pour waxtaan si, pour après affaire yi gën a yaatu quoi. Ñu koy wax ni ko tamit franchement indi nañu si tamit lu rafet loo xam ne tey jii moom bu fi neexu sax ñun ko buñ gisee moom teg nañu foo xam ne nii ñun dañuy avancé quoi. Comprendre nga, Kees nekk fi, Kees a jógee ñëw, billaahi bu ñu ko déggee Kees a jógee ñëw, dafa paas te day paasaan léegi ni ñibbi. Mu doon tamit acte bu rafet, franchement kontaan nañ trop. Li ñuy def nii tamit def ñu ko ngir dara, dañ ko def ngir Yàlla rek tax, ngir Yàlla rek tax, Yàlla rek moo tax ñu koy def quoi. Di si bëgg tamit ay ñaan yoo xam ne tamit dañ si, waaw, dañ si mën di kii quoi, di woo ñëpp. Tey jii lu mën benn ñu mën ko déwén, ñun loolu lañ bëgg quoi. Luñ si waa di ñaanal daal, nañ si ñaanal ñu am si avancement.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar di màggal ñëpp. Bon, mënoon naa bañ a wax sax, mais foog ma wax. Damay remercier mère Adja, di remercier ñi ma bokkal ñëpp liggéey bi. Waaw, parce que dañ koy def rek te Yàlla tax. Ñetti programme la ñu am, mooy ndogu li, burdu bi, safar bi. Waaw, lépp luñ ci def na dañ koy def ci jàmm Yàlla yi rek. Laaju joxewuñu lekkat, joxewuñu dara, dañuy ñëw utal suñu bopp li ñu amal suñu bopp ak waaye Yàlla yi li ñuy jox, ñu defar ko mu rafet, ñu jox ko nit ñi amuñ ci soxla. Maa ngi remercier ñëpp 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 ñëpp. Waaw, waa ëpp bi yëpp, jërëjëf.
Ku ne xam na ne maay seexu naa Bongo VIP, waaye ndogali marché Maam Jaara bii la xewee. Yàlla nañ koy def ay déwén déwén yu bari. Dëgg neexul, maam Paate gi nii sama nit, sama doomu yaay. Dëgg neexul, ñu ngi nii. Waaw, ku ne xam na ne ñun ñooy Bongo VIP. Dëgg neexul.
Waaw, ko ñëpp maba nañ, ñëw nañu.
Ñëpp ñëw nañ. Waaw, dëgg neexul, nañ ñëw rek xulli.
Sant ñëpp. Waaw, daan nañ ko def, fekkee déwén, fekkee defoon nañ ko daaw mu réussir, ñu defaat ko ren encore. Xam nga, ñuy ñaan Yàlla muy réussir, di gën a réussir rek. Xam nga, di ñaan Yàlla aussi tamit, laa koy expliquer sax, maanaam waaw, ñu waaw nga ñaanal ñu daal, maanaam mu gën a réussir, bu beneen yoon ñu def ko événement bu gën a rëy. Xam nga, lii nii tamit, képp ku ko def tamit, sa fukki dërëm boo ko si def dugalee tamit, presque defoo ko sa bopp, defoo ko tamit keneen. Xam nga, te donc doo ko def te Yàlla tax. Xam nga, ñuy ñaan Yàlla déwén mu nekk association bu mag. Xam nga, pourquoi pas ñu organiser ay cant, bu jeexee ñu organiser ay.